Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer 20 fan ci dul xijja, muy weeru tabaski ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 9 fan ci weeru juillet ci atum 2023. 20 fan bokkul ci lim yi fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci dibéer ji rafet na. Li ñu ciy tere tere watandiku moom dibéer mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. Ñaanu bés bi: yow Yàlla, Yàlla na nga ma jéggal, Yàlla na nga ma yërëm, Yàlla na nga ma jubal, Yàlla na nga ma jàmmal, Yàlla na nga ma wërsëgal. Allahuma agfir lii warhamni wahdini wa aafini warzuqni. Allahuma agfir lii warhamni wahdini wa aafini warzuqni. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jaam bi dina wax ab baat bopp Yàlla da koo gërëm te du ci bàyyi xel, sunu boroom yëkkatil ko ci ay daraja. Dana waxit ab baat bopp suñ boroom bëgg ko te du ci bàyyi xel, sunu boroom rotal ko ci sawaraw jahannam. Xadis bi Buxaari nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna al abda la yatakallamu bil kalimati min ridwanillahi la yulqi laha baalan yarfauhu llahu biha darajat, wa inna al abda la yatakallamu bil kalimati min saxati llahi la yulqi laha baalan yahwi biha fi jahannam. Rawahu Buxaari. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h32, 5 waxtu yi tegal 32 simili, tisbaar 13h39, 1 waxtu tegal 39 simili, takkusaan 16h39, 4 waxtu yi tegal 39 simili, timis 19h40, 7 waxtu yi tegal 40 simili, gee 20h51, 8 waxtu yi tegal 51 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññi benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h45, 6 waxtu yi tegal 45 simili, di so 19h36, 7 waxtu yi tegal 36 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.